Dikkati naa seetoo seet Tribune yéene kaay naan ma déddu li nga foog parité la. Walf Quotidien naan kon fi mbir yi tollu dépassé nañu waxum seetoo seet, ña nga nag ca lune de miel ba. Le Témoin yéene kaay naan kon kaay su dee diggante Taxaw ak Benno Bokk Yaakaar de moom ngay waxal, ma ne la ñoo raw mburoog soor jamono ji. Xam nga Idrissa Seck ak président Macky Sall def nañ semblant mel ni sëy goo xam ne dañu koo daal di tas tasar, maye baat amu ca, nangu baat amu ca, waaye daal fayantu am na ca ak bajjantu. Le Témoin ne ma terewul nag fi mu toll nii moom Bennoo daal dinay takk seet bu yees. Taxawu Sénégal la seet wi tudd. Khalifa Ababacar Sall moo jiite ñey gunge seet wa. Waa Taxaw nag ñëw sëy si biir Benno Bokk Yaakaar, ànd ak seeni arme, ànd ak seeni bagage, maanaam arsenal daal, waaye nag tibaale seeni militant daal di yóbbu. Tribune yéene kaay ne ma déet, wax ja fa nga ko teg du fa. Bureau municipal bu ville bu Ndakaaru daal moo indi coow li. Parité bi nga xam ne nag moom moo daal di jagat-jagatee waa Pastef, suqi leen bu dooni ginaar ba di seetuñu laaf, daal di yokk doole waa Taxawu, daal di fexe ba Benno Bokk Yaakaar nag doon renfort ci Barthélémy Dias. Li am Walf naan kon fi mu ne diggante Benno ak Taxawu lépp ngi baax. L'info yéene kaay ne ko mani la Khalifa Ababacar Sall kay diggam ak Ousmane Sonko xeexoo bi lii nag la ñu daal di prolongé, daal di koy jëmmal ci ville bu Ndakaar ni ki démb. Abbas Fall nañu daal di ne ko coppet, génne ko ci bureau municipal bi, jële ko ci premier adjoint au maire, daal di fa yóbbu geneen soxna goo xam ne Ngoone Mbeng lay wuyoo, bokk Taxawu, Marie Rose Faye bu Pastef. Yéene kaay bi naan man def na kéemtalaay kàttanam, waaye waa Taxawoo ëpp doole lëkkaloog waa Bennoo, daal di faxasee Abbas Fall ci bureau ba. Abbas naan leen non événement la fi mu ne daal Ousmane Sonko nu ñu ko libéré, fexe mu doon candidat mooy sama priorité. L'Observateur naan kon ma ñëw, Ousmane bokkatul de. Le Mandat yéene kaay naan fañ nekk buñ fa jóg. Barthélémy Dias fexe na ba sëyam tas diggam ak Pastef. Ak fi mbir yi tollu, amul benn waa Pastef boo xam ne yaa ngi ci tànku Barthélémy Dias di ko sonal. Bart daal fexe na ba daal di leen faxas ndànk-ndànk. Vox Populi naan maan moo taxit Yewwi Askan Wi daal dina ñuy mer ba futu, daal di caxat-caxatee Khalifa Ababacar Sall, daal di koy dàq. 24 heures yéene kaay naan maan conférence des leaders moo ko daal di def. Ñoom Habib Sy nag daal dina ñuy dàq Khalifa Ababacar Sall ki ñoñam, tuumaal leen nag dañoo war Yewwi Askan Wi, jagat-jagatee dàq leen ci biir Yeewi. Gars yi Yeewi yi nag daal di ne fi mu ne wor gi nga xam ne Khalifa Ababacar Sall daal dina koy wor. Le Regard ne ko déet, moom Barthélémy Dias kay moo daal di doggali Pastef. Vox Populi naan maan Yewwi Askan Wi nag lépp jiiñ na ko Taxawu Sénégal, ndax nee na nag Taxawu Sénégal mi nga xam ne keroog ba Barthélémy Dias bëggee falu, daanaka Ousmane Sonko moo yenu élection bi, campagnal Barthélémy Dias ba maar dey taali. Barthélémy Dias am ndam tey jii moo war Ousmane Sonko. Waaye Yewwi Askan Wi naan leen dootu leen ko defati. Yeewi moom daanaka da ngeen koy dégg rek, waaye dootu leen ca bokkati. Jooy ak ree ca yam, dàq nañ leen. Barthélémy Dias ci L'info yéene kaay naan leen bu ngeen ma ko jiiñee day def lu ñaaw, ndax defuma ca lenn sama ngañ. Lii am yoon moo ko daal di dogal, wa bureau municipal bi daal di koy appliquer. Critique yéene kaay naan man lii règlement de compte la, ay fayonte la ci biir Yewwi Askan Wi. Ñu daal di nag mel ni ku coup d'état Pastef, saax-saaxee parti Ousmane Sonko bi, di ko génnee daanaka ci langue politique bi ci réewum Sénégal. L'Observateur naan maan Ousmane Sonko sax génn na ci langue gi di moom Ousmane Sonko nag daal dina ñuy faase turam ci liste électorale yi. Moom Sonko bokkatul. Lettre bu sous-préfet bu Ngor Almadies mu jébbal ko commissaire bu Jëppal Derklé, xamal leen ni nag Ousmane Sonko ci boppam dañ koo daan ci contumace. Ousmane Sonko dañu koo àtte, nekku fa, génn na ci liste électorale yi, bokkatul. Yéeni kaay Futurs Médias bi naan man moom Pastef sayal nañ ko. Ousmane Sonko mënatul bokk ci élection ci réew mi, maanaam mënatul wote. Moom Ousmane Sonko it kenn mënatu ko woteel ci réew mi, maanaam ci gàttal élection présidentielle yi L'Observateur naan man Sonko mënta bokk. Moom Ousmane Sonko ci Vox Populi naan ña ngi may jéem a fexeel de, lu nañu teg ma ko, waaye dama leen bëgg a fàttali ne amul kenn koo xam ne mën ngaa fexe ba man mii Ousmane Sonko duma leader, mënoo fexe ba man mii Ousmane Sonko du ma jiite, mënoo fexe ba man Ousmane Sonko du ma jiite combat boo xam ne bu métti dee am ci man lay njëkk dal, man Ousmane Sonko. Moo tax xiifal gi mu nekk, Sonko ne du ko dakkal mukk, da cay daal di wéy. Maître Cheikh Khoureychi ba naan Ousmane Sonko sonn na, bés bu Yàlla sàkk nag ma ne la muy gën di loof. Moom Ousmane Sonko terewul ma nga naan xiifal gi moom da koy daal di wéyal. Libération yéene kaay naan maan ay ñooña mit di donte Ousmane Sonko nee na leen ñu dakkal ko. Hannibal Djim 11 fan ngi nii mu nekk ci xiifal, nee na nag bés bu ma faatoo ci kaso bi nañu xam ne gouvernement bu Macky Sall moo ko daal di waral. Source aane ma 23 patriote ni ki démb tëj nañ leen, fekki 60 ak lu teg yi nga xam ne tëj nañ leen. Yéene kaay ba tey ak tey 800 ci patriote di ay ñooñu Ousmane Sonko ñu ngi ci kaso bi. Tribune yéene kaay naan man ña ngay waaj élection présidentielle yi, Benno Bokk Yaakaar fees dell ki candidat. Réew mi ko ñeene ko tegal foofu sa loxo, ndax fi mu ne ñu ngi waaj ay élection. Karim Meïssa Wade war a bokkaat ci élection bi, yeesalaat nañ ko. Waaye Karim nag ma ne la ndax mën na dabu li nga xam ne raw na ko ci réew mi. Moom Karim Meïssa Wade 2009 la gëj a bokk ci élection ci réewum Sénégal, 14 at. Gàddaay sori lool réew mi moom Karim, ndax nag pare waat na ngir soobuwaat ci langu politique gi. Yéene kaay bi naan man bu dee Karim Meïssa Wade am nay qualité, la ko nar a ndëgg sërëxal day di défaut, daanaka daf cee bari le lool moom doomu Abdoulaye Wade Ji laaj wa mooy ndax Karim Meïssa Wade mën naa dëkk kenn ci mim réew. Tribune naan man boobu Benno Bokk Yaakaar kay ña ngay wër seenub candidat. Fi mu ne nag ñi ngi ci ñett yoo xam ne kenn nanguwul bàyyee dara sa morom. Boun Abdallah Dionne ngoy na, Abdoulaye Daouda Diallo ngoy na, Amadou Ba ngoy na, Amadou Diop ngoy na. Kenn ci ñoom laa wax, kenn fasul yéene dem fekki moroomam. Moom président Macky Sall nag nekk fi mu ne ci guddi goo xam ni bër setagu ca. Ali Mané, député socialiste di njiital conseil départemental bu Nioro, naan parti socialiste loo ci mënti dégg Aminata Mbengue Ndiaye la. Te fi mu ne nag Ali naan sama gët maa ngi ko Amadou Ba, te socialiste yi boo xaree seen xol yi daanaka ñoom ñëpp Amadou Ba la ñu faral. L'Enquête quotidien naan kon Amadou Matar Cissé nag fu mu féete ci géem bi? Yéene kaay bi naan man kenn tudd ko de, te moo ne day lu ne mën naa am. Le Mandat yéene kaay naan man Aliou Sarr candidat la ci présidentielle 2024 bi. Alioune Sarr mooy candidat bu CAP 2024. Yéene kaay bi naan man ma nga jagat jagatee programme am jëme si gi coor, fas yéene nag ni saraax ci Sénégal goo xam ne gu am jàmm la, goo xam ne ñëppay booloo doon benn lay doon. Alioune Sarr daal di wane programme boo xam ne soxna yi am nañ ci pàcc bu doy waar, ña nga xam ne ñooy ndaw yi, baykat yi, waaye tam daal di ubbiwaat l'hôtel yi nga xam ne tëjoon nañ leen, fas yéene ba tourisme daal di doxaat ci bët saalumu réew mi. Xam leen ni Sénégal li mu am ci meññeef, mu jëm ci mbay mi, mu jëm ci mine ak hydrocarbure, Sénégal day mën na caa jaare tekki ba faw. L'Indépendant yéene kaay naan man lii de la Bougane Gueye Dany wax. Bougane Gueye Dany naan Sénégal li mu am ci meññeef moo ko ëppale France, moo ko ëppale Espagne. Suñu amoon ay njiit yoo xam ne yu baax lañu, yu am vision, mën a yor dëgg-dëgg réew mi, Sénégal day weesu na fii mu nekk bu yàgg. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan ñi nga xam ne ñoo jiite système bi ñoo caxat-caxatee alalug réew mi, jël ndaw Sénégal daal di leen di bàyyee seen bopp ñu de sa Yàlla. Moo tax Bougane naan nag loo ci manti dégg, réew mi moom faaw coppite am fi. Tribune yéene kaay naan kon njiital conseil départemental bu Tambacounda Mamadou Kassé day daal dinay dajale maire yi nga xam ne ñoo nekk ci goxam, ngir nag ñu fas yéene soobu ci loo xam ne ñoo koy xàccee ndoo dóorandoo, fexe nag ba Tamba jéggi sax koom. Ba Fodé Dramé, maire bu Dialokoto, xam le ni nag ñoom maire yu Tamba ci boppam fas nañu yéene lëkkaloo ak Mamadou Kassé ngir nag daal di joyanti nu mu gën a gaawee Tamba googee. Libération yéene kaay naan kon booba sunu ndaw yaa ngi jeex ci géej gi. Barça wala Barzak gi day mi ngi mel ni tulleeg màlle. Yéene kaay bi naan maan gaawu gii juróom ci sénégalais daal dina ñuy faatu ci gaal goo xam ni dafa daal di këppu. Am keneen koo xam ni ban ko rawalee l'hôpital la daal di faatu. 23 ña nga ca l'hôpital ba, juróom ñett ci ñoom ña nga ca urgence. Yéene kaay bi naan maan ca Daxla googee nga xam ne ñi ngi waajal delloo si ay sénégalais fii ci réew mi, lu toll ci 199 ñëw nañ dolliku ci lim bi nga xam ne dañuy ñibbisi waat ci réew mi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.